Ci kaw tribune bi mooy Sall Ngaari Lam Tooro, président Macky Sall. Président Macky Sall dikke renfort ñi nga xam ne ñooy bàjjenu gox yi ci réew mi.
Est-ce que
Yacine Baye rey 500 millions daanaka la teg ci table bi, dikk leen ko renfort. Yéene kaay bi ne neexul ba neex, waaye nag bu fekkee corruption à la jeunesse am na, jàpp leen corruption bàjjenu gox am na.
Am na.
Fii réew mi toll ak fii ñu dëgmal, président Macky Sall nekk dos au mur. Ah, amul benn échappatoire lu dul convoqué bàjjenu gox yi Grand Théâtre. Super mbeeraay la woote.
Ay.
Ne leen nag neexul ba neex, mais fii yéen a fi ne.
Dëgg la.
Am ngeen sama ngërëm, am ngeen sama ñaan, maa leen tegal 500 millions yii. Ñu ne déeta, waaye mu daggal leen salaire yokku ca.
Yéexul. Yéexul.
Ndax yéexul?
Des na fi 10 at bi.
Waaw, loolu tax yéene kaay bi nekk nag nga xaar ba ci cëppaandaw ga nga leen di doog a neexal. Est-ce que du corruption? Est-ce que lii du guerre? Yéene kaay bay wax de, waxuma ba tey, waxuma.
Da ngay jottali.
Damay jottali la ma doon wax naa ko sànq. Bi damay jottali yéene kaay bi mu wax. Yéene kaay bi également ñëw na ci li nga xam ne moom moo di participation au dialogue. Khalifa Sall fu mu nekk ni bokkam sa dialogue boobee day wax naka xaat. Dialogue gu tulku na la mujjee doon ci moom. Xam nga bu doon lune de miel, dañ naan lune de miel wala lune de tulku na, maanaam lune boo xam ne saf na sap, weex na xat. Waaye dialogue gu tulku na la mujjee doon ci moom, moom Khalifa Sall fu mu nekk nii. Ndax nag dialogue bi moom ba mu fay dem jël na parole, wax na ne man membre Yewwi laa, na leer, umpul kenn.
Mais damay dem.
Bu mu jëlee parole ci dialogue bi sax, bi ñu demee di kii, bi ñu koy lancé, mu ne Taxawu Sénégal maa ngi nii taxaw. Bañ na ko, est-ce que Macky bi mu koy présenté wax ko en tant que membre Yewwi? Waaye Yewwi nag ñoom ci boppam jël nañu seen dogal de, xaatim nañu, nee nañ ko yónneew ñu, yeblew ñu, te benn membre bu Yeewu du bokk sa dialogue ba, lépp lu ñu fa waxtaane engagé wu ñu. Te loolee nag la fu muy jëm moo di dàq génne ñu yeewi ko.
Mais moom moo formé Yewwi nag.
Moom si ñi ko formé la bokk, waaye formé taxul nga moom ko nag. Bu fekkee waa Yeewi dañ ne 1 plus 1 égale 2, ñun lii la ñu xam. Yow nga ne 1 plus 1, waaw ok, après que 1 bi ku nekk mën a nekk ci ginnaaw, parfois mu nekk 4 wala 6 sax yooyu. Ñu nekk déedéet, ñun doxuñu ci. Ñun lii mooy suñu logique, ku ci man acca, ku ci manul rek dellul ginnaaw. Yow nag Khalifa Sall, soo moytu dinañ la yeewi ci biir Yewwi Askan Wi. Sax yeewi ñu ngi nii ñuy gis nii. Yéen kaay nee na ko sa yeewi yow mi ngi nii ñuy gis nii ci biir Yewwi Askan Wi. Nay leer. Walfadjri nag, Reporters sans frontières nañu tëjee signal ba metti na ko lool nag. Nee na menace la ci réew mi, rawatina si mboolem kuy taskatu xibaar. Nguur goo xam ne boo nee salaamaaleykum maaleykum salaam mu dagg sa signal. Yéen kaay bay wax de, waa Reporters sans frontières nee nañu neexul ba neex, mais loolu nag menace la.
Aywa.
Ci mboolem média nga ne tey Bougane Gueye Dany daf fay dem.
15 heures bu jotee, incha Allah rabbi.
Sënkëm.
Kon dañ naan Dañ naan tubaab dem na Paris.
15 heures.
Moom li kii di wax.
Ah waaw, doom
Sëtu bu sëy lu ñuy wax. Tubaab dem na Paris. Ndax na bu demee Walf war na faa dem.
Ci yoon kay.
Dafay dellu cosaan.
Ña fa jaar, ña fa jógee ñëpp dañoo war a dem.
Dañoo war a dem. Massaw.
Fabrice ca convoi ga lay.
Waaw, délégation bi la war a bokk sa délégation Bougane bay dem foofu, da nga fa war a dem parce que sa kër gi nga bokk.
Te 15 heures day fekk mu wàcc.
15 heures na fekk nga wàcc. Kon nag délégation bu Bougane Gueye Dany, xaar leen ci Fabrice Nguema, danañ dem Massaw waa Walfadjri ndax seen kër la.
Enveloppe.
Ah kay, est-ce que ak lan enveloppe?
Brice.
Fabrice da ngay dem.
Enveloppe en état de grossesse très Risque de césarienne.
Da ngay yóbbaale en état de grossesse très avancé. Parce que Fabrice nekk da ngaa téye réew mi.
Aywa.
Ku nekk nga jox leen 10 mètres.
Toute la vérité du ay caaxaan. Toute la vérité du ay caaxaan, da ngaa téye réew mi. Ñu jàll ci beneen scandale bu amati sa Prodac. Prodac moom wax fa dëgg neex Yàlla, comme ku bindoo ni tama ñu ngi koy tëggee boor bu ne ay scandale rek. Nee na en lan en retard de plusieurs années, le DAC du Niombato.
Ñoom waaw.
Dagg nañ sa lu toll ci 500 hectares.
Kan moo ko dagg?
Lañ sa dagg ak kaka dagg ak lu tax ñu dagg ko ak biñ ko daggee luñ sa def it, jëndal yéenekaay bi jox na la information yépp. Doudou Ka nag moom wax fa dëgg neex Yàlla, Doudou Ka mayul dara. L'heure est au rassemblement dans un cadre national et non dans la dissociation. Doudou Ka dina ñëwaat parce que moom yëkkati na ay kàddu jox ko ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Yóbbante la ndax yóbbante galgal ub na làmb am déet, dinañ ci ñëwaat. L'As quotidien ñëw ci Macky Sall bi nga xam ne instant bii mu ngay charmer bàjjenu gox yi. Opération de charme la fu mu nekk nii. Ca charme rek dafay jàll rek wala mu bañ a jàll. Xale jigéen ñi moom boo leen bëggee charmer, ku si nekk xam nga foo leen di jaar. Moom nag moom bàjjenu gox yi lay charmer fu mu nekk nii. Nee na comme bàjjenu gox yi ñoo nekk ci kër yi, nekk ci mbedd yi, nekk ci bureau yi, nekk ci hôpitaux yi, kon nag war na leen mën a am Lu mu leen jox?
Ndàmpaay.
Yéex na de.
Ak ndàmpaay.
Yéex na de.
Loolooy laaj bi, looloo tax ñu ne lu tax nga xaar ba heure bi nga def ko ca.
Covid jàll fii.
Bourse familiale yi ñu ne yóbbu nañ ko 35 000. Augmentation des indemnités des bàjjenu gox et subvention de 1 million aux 79 associations. Nee nañ ko neexul ba neex, waaye sa opération bi, opération de charme bi dafa nag fës. Fës na torop fii ñu toll nii. Doudou Ka sur ses grands chevaux dément, en tout cas coowam ak Ousmane Sonko.
Mu ne amul benn accointance ak Ousmane.
Nee na moom, xam nga nee nañ fu mu nekk nii am na ñoo xam ne faw ñu rot. Parce que doon nañu jokkoo ak Ousmane Sonko te ñu nekk ci nguur gi. Doudou Ka nee na moom nañ ko sa kaccat.
Ah bon?
Nee na moo Ousmane Sonko du ñu laale.
Kaccat.
Ok.
Bu dul dara affaire famille dañ ci jotee. Ñu ne déetawaay ñoom ca gox ba nee na dafa jël commune am ba pare toroxal ka, maanaam commune ba la toroxal. Fekk fa nga xam ne aala yóbbu ko ba kenn xamul. Ba pare nee na ñoom ñaar du match, du combat, du mbapat sax.
Ah.
Nee na moom ak Ousmane Sonko
Mu ne amul benn accointance ak Ousmane.
Dara.
Ah, dina leer moom.
Nay leer, nee na xola moom ak Ousmane Sonko dara.
Dana leer di.
Te moom ak waa ji nee na du combat.
Ba remaniement ñëw.
Nay leer. Waaw, nga dëgg de, tontu li. Lamb ji fi amoon daaw.
En tout cas
Verdict bala ñuy xaar.
Ba remaniement ñëw.
Baax dana jot.
Tontu
Day jot.
En tout cas
Day jot 45 wala.
Man waxuma dara. Dama ne Ba remaniement ñëw.
Doudou Ka. Doudou Ka daal wax na leer, nee na moom ak Ousmane Sonko daal bokk ñu yoon. Yoonam nekkul ci moom.
Loolu dina leer.
Jokkoo ñu waxuñ.
Remaniement bi yàggatul.
Nay leer, te ñoom ñaar du combat. Nee na Ousmane Sonko xam na ne moom ak ñoom ñaar du combat.
Ah.
L'Observateur daal nay ñëw ci UCAD. Saccage ak incendie bu université Cheikh Anta Diop, ñëpp xamoon nañ ne mënul nul. Nanu ko def.
Non, non.
Loxo daal gémmiñ mënul nul. UCAD ñett ñi nga xam ne ñooy suspect yu njëkk yi rot nañu, feeñ nañu. Ñaar ña ñee nañu dañu infiltré Ziguinchor la ñu bawoo.
C'est ça.
Rax sa. Ñetteel ba étudiant la bu nekk en médecine.
Ku leen dugal foofu.
Étudiant médecine daanul am jot.
Mais comment un étudiant en
En médecine.
Médecine daanul am jot.
Et puis médecine, fac médecine dañ ko vandaliser.
Médecine am doo am jot.
Xanaa moom daa dem jàng ba pare soppul lu muy jàng.
Yéen a ko doon wax sànq, lii rek moo war a tax na ñu xool ci nervi yi.
Et puis ban année la nekk moom mi?
Ah.
Ban année la nekk?
Leeraluñ ko, mi ngi ci yéene kaay.
L'Observateur rek.
Boo jëlee L'Observateur di nga ko di ma nga ca. Médecine la nekk daal. En tout cas ñaar ñi dañoo jógee Ziguinchor, importé lañu, ñu rax ci étudiants yi.
Et cas communautaire.
Samay cas du Ay cas communautaire, ay cas contact lañu ah.
Ak ku leen dugal foofu. Cas contact.
Cas importé.
Cas importé la. Merci, sa Covid ba la. Cas importé la, ñu andi leen ñu rax étudiants yi.
Mais am na Cas communautaire.
Kenn ki benn bi étudiant la. Kookoy communautaire. Kon cas ñaari cas importé la ak benn cas communautaire.
Waaw, mais nervi yi ñu gis ci télé yi.
Léegi nervi yooyu nag la ñuy xool ban cas la ñoom. Bu fekkee dafa am cas bu bees nañ ko wax.
Cas timpi tampa.
Parce que nervi bu yor ngànnaay ñu dem yaa ngi nekk ci wetu takk der yi. Louche na, louche nga sa. Ndax looloo am déet na leer.
Cas timpi. Cas timpi tampa.
Fu ñu lijjantee.
Waaw.
Damaa xam ne fu ñu lijjantee ba mën a teg loxo ñii. En attendant di xool, war nañ mën a lijjanti ba xam nervi yooyu fan la ñuy féete.
Ak ki dóor Ki dóor brique ci policier bi.
Ak ñan la? Ak kii dóor brique ci policier.
Ah.
Nee nañu benn étudiant nag bu toll si 20 at la ñu gis ab néewam.
Ce gars-là, il faut l'avouer.
Ab étudiant boo xam ne néewam teer na sa waaxi université, maanaam sa plage bi jàkkaarloo université. Étudiant bi nag da doon sangu lakk teer fa, wala dafa bokkoon ci manif yi ñu mu teeree fa. Mais xam naa géej, biir géej amuloon ay manifestation.
Wala.
Wala ñu teg ko fa.
Manifestation yi ci fii la moom, biir géej moom gisuma ko fa doon manifester.
Oui.
Kenn taalu fa.
Buñ defee autopsie dinañ xam
Kenn saccagé wu fa.
Waaw. Si toutefois le corps n'est pas très décomposé.
Biir géej. Géej gi amul saccage de, kenn taalu fa ay pneu de.
Mais war nañ quand même élucider le cas de ces corps qui ont échoué au large des.
Am na ay néew yuy teer.
Oui, parce que Yuy teer lan moo xew, il faut ñu ubbi ci enquête. Les procureurs yi nga xam ne moo nekk dans ces zones où on a découvert ces corps là, ñu mën ñu élucider, wax ñu véritablement qu'est-ce qui s'est passé. Est-ce que dañ leen a faat? Est-ce que ñàkkuñu seen bakkan ci li nga xam ne moom mooy manifestation yi? Est-ce que cas de noyade la? Yoon soxla nañ pour xam véritablement lan moo xew par rapport ak voilà, ces corps yu ñuy découvrir de part et d'autre.
Très bien.
Ay néew yuy teer rek. Xanaa jën yi sa teeratuñu noonu. Géej gi moom bu fekkee amul ay jën am nay néew. Loolu doy na waar de, ñu lijjanti loolu, waaye ay néew yu teer nii rek te xam ne fu ñu jógee. Nañ ci wax. Yéenekaay bi dikkaat na ci également président Macky Sall ba nga xam ne fu mu nekk nii la mu jàkkaar loolu moo bari.
Le président partagé entre la volonté d'apaisement et la nécessité de rétablir l'état de droit. Bëgg na jàmm, bëgg na wis ndox mu sedd ci réew mi, waaye nag warul mën a yaafuus ba nga xam ne lu waay neex def ci réew mi. Loolu tam ñaar yooyu fu mu nekk mi ngi ci ndoddam. Les confidences de Maodo Malick Mbaye et l'analyse des politistes. Dialogue politique, les deux thématiques des termes de référence, en tout cas proposition yi pour la présidence de la commission. Yéeni kaay bi daal dina ci dikk. Université Cheikh Anta Diop également, moom lañ doon waxtaanee sànq. Touba, délocalisation bureau de vote yi. Touba et le bouleversement du rapport de force. En tout cas xalif bi joxe na digal. Ndigal jëfe jëfe googee nan lañ koy defee nag?
Kese foofu amul.
Loolooy laaj.
Waaw, ndigal rek.
Te Touba may nuyu waa Touba yi nga xam ne ñu
Waaw, Sëñ Touba wax na. Sëñ Touba moo wax de.
Yu ñuy seetaan yëpp.
Waaw.
Aywa.
Ma leen di nuyu ñoom ñëpp fu mu nekk nii. Walf Quotidien ñëw ci suspension des programmes de Walf TV. Fu mu nekk nag gaañu nag, comme ni ñu koy defee, màggal bu jotee ñëpp dem Touba, gàmm bu jotee ñu dem Tivaouane, noonu lañ ko xam nga suñu gars yi dañoo xarañ. Lii tam mën na nekk opération de charme. Suspension des programmes de Walf TV, laa lan ronde des souteneurs, la ronde des souteneurs. Fu mu nekk nag valse la, da ngay dem di ñëw rek de sa Walf TV. Barthélemy, Ahmed Aïdara, ñoom ña nga woon démb te seeti ji doomu Sidy Lamine Niass gi, Cheikh Niass. Reporters sans frontières ñu ngay ñaawlu nii nguur gi tegee ay daan ci Walfadjri. Nee nañ ni ñu ko defee noonu, bee boo ñu xam ne u wala de ki taskatu xibaar yi nekk Sénégal menace la. Bee boo ngeen xoolaat baax seen doxalin. Waaye Yewwi Askan Wi nga ne 2 minute ma dese. Participation dialogue, waaye Yewwi fu mu nekk ñu ngay dànxaafu. Nee nañ Khalifa Sall bu yeboo nga waajal sa bopp ndax nañ la yeewi, te buñ lay yeewi ndax sa dialogue boobee tax. Macky veut blinder son gouvernement. Mu ngoog gouvernement bi fi ñu dëgmal. Sànq Mamadou Fofana mi ngi doon wax dàq ñu benn yoon remaniement. Remaniement bu amee dina am ñoo xam ne dañuy dagg seen bopp, maanaam dañuy rot. Ñan ñooy rot fu mu nekk nii nag? Ku xamoon sa saltige demal ca moom, ku xamoon sa sëriñ demal sa moom, kuñ digal sarax demal.
Mais ñi doon jokkoo ak ñeneen moom.
Ak ña doon jokkoo nag, bi boo ngeen xam ne waxuma la bopp bu rot, waaye yéen ngeen dogo dogo.
Aywa, jërëjëf Mame Mbaye.
Le Quotidien, sale cas pour Yewwi. Yewwi fu mu nekk nii seen cas bi yëpp Khalifa Sall la.
Très bien.
Khalifa Sall Odia anamu?
Lu Odia wax? Mi ngi si kanam.
Dama doon xoolaale beneen bu ma si njàmbaas. Anamu?
Mi ngi si kanam.
Te kanam a kanam.
Waaw, mi ngi noonu.
Odia dafa ñëw ci baccalauréat bi nga xam ne tàmbali na, moom la jël def ko actualité bi fu mu nekk nii. Waa Yewwi génneel nañu ki nga xam ne mooy Khalifa Sall ñaari épreuve, épreuve deux, épreuve boo xam ne dóor science politique def cas. Moom président, moom ki nga xam ne moom moo di Khalifa Sall mi ngi ci salle de classe war a def examen bi. Barthélémy Dias nga sa ginnaaw, nee na non, le monde à l'envers. Président Macky Sall ca buntu ba, xam naa mooy surveillant bi nekk tànn sa bu la neex. Fu mu nekk nii fii ngeen taxaw nii de si dialogue bi, amnistie mën nga ca kaa am, waaye li nga xam ne mooy grâce it mën na caa am, waaye poste it mën na caa am. Tànn sa bu la neex.
Tànn sa bu la neex.
Ñetti ñaa ngi nii.
Lépp ci marché Moussanti.
Tànn sa bu la neex.
Mais loolu est-ce que du confirmer dialogue bi Bougane Gueye Dany?
Mais lépp ci marché Moussanti.
Dialogue, dialogue nu mu ci manti donc ku fa demee sa soxla nga fa yóbbu.
Aywa.
Boo demee di nga dil ba sa soxla faju, moo leen tax a jóg. En tout cas moom président Macky Sall ne tànn sa bu la neex de, bu ñu sukkandikoo ci Odia.
Dialogue.
Waxuma.
Dialogue.
Yéen kaay bee wax ñu may nuyu baax Habib Niang.
Mi nga.
Salaamaaleykum Binta, loo bëgg def sa bopp bi tey?
Dama bëggoon défrisé wu, waaye damay ragal mu damm sama karaw bi.
Amul ragal bii.